Nuyu sunu mbokk yi ñuy seetaan, ñu doxantu ndànk dem ci li nga xamante ni mooy jardin Yeewu Leen bi pour mën a def li nga xamante ni mooy Yeewu Gym. Yeewu Gym nag, xam nga ni boo nee mercredi ak jeudi, xam ne waa G3M Events lañ ciy àndal, mooy sunu coach ambulant yi nga xamante ni lu waay bëgg ci lu baax rek da ngeen leen di woo, ñu ñëw déplacé wu ñëw ba seen kër, andi leen li nga xamante ni moo gën ci seen yaram. Donc coach, ginnaaw bi ñu leen nuyoo. Ça va bien? Naka suba si? Yeewu ngeen bu baax? Ñun de ci biir yeewu nañ, mais yéen dafa mel ni yeewu bi des na de, wala ñu xaar mu commencé? Ah déedéet kay. Kon ñu bàyyi leen ak ñi ñi seetaan, su ci kanamee ñu jàll ci conseil yi. Aywa, on y va. DJ Son. Li moo nekkoon yóbbalu bis bi.
Waaw, tey Tey dañoo ñëw andi renforcement bas du corps, indi squat, defar tànk yi bu baax, parce que boo seetee gëj nañ ko.
Conseil yi lu muy nekk tey?
Keroog dama ñëw def fessier, abdos, cuisse, mais tey dama ñëw renforcer complètement tànk yi.
Tànk yi.
Waaw.
Aywa.
Donc amis téléspectateurs, ñun comme niñ leen ko waxee woon bii passé rek, G3M Events, dañu bëgg gars yi xam lan mooy G3M Events. Ba léegi en fait gars yi kiiwaguñ ko.
Mais ñu fàttali leen.
Mais dama bëgg ñëpp ñëw jàpp ci G3M Events, parce que dafa mel ni xamaguñu njëriñ bi. Coach salle yi bëri na, salle yëpp am nañ coach. Mais comme ni nga koy waxee, coach ambulant yi mooy G3M Events. Ñun ñooy ñëw dem ci salle yu ne, dem ci milieu public yi ngir lan defal ñëpp sport. Donc lii autorités yi dañ cee war a jàpp, personne ressources yi jàpp si mu dem, parce que c'est pas évident. Am na ñoo xamante ni bëgg nañ def sport, mënuñoo def sport, seen kër la ñuy toog parce que amuñu moyen. Mais ñun dañuy déplacé wu di leen woon nan la ñuy def pour def sport, pour tàggat seen yaram.
Tout à fait.
Donc sport santé la ñu wax. Donc ministère de la santé sax daf see war a jàpp.
Ci war a jàpp.
Voilà.
Xam nga fi Yeewu Leen la, message bi fi jàll rek.
Voilà.
Mooy ku nekk mën nga ko dégg.
Waaw.
Te xam nga ni ku nekk ay nopp garmi rek nga yore.
Jeex na.
Donc fii la yëpp lépp di xewe.
Waaw.
Donc numéro bi ngi ci suuf.
Numéro bi ngi ci suuf.
Su fekkee am ngeen ay questions yi ngeen xam ni da ngeen ko bëgg poser wala ngeen soxla simplement rek coach yi ñëw pour mën leen dimbale li nga xamante ne mooy seen njëriñ ci tàggat yaram, ngeen woote wala ngeen envoyé seen ay message.
Voilà. Mais nag Alfi, dama leen a mere. Yéen dañ leen a jox benn moyen pour chaque émission am ku ñëw taxaw.
Am ku ñëw taxaw.
Mais ba léegi gisaguma ko.
Mais sunu responsable Bijou Ndiaye daw na.
Mais bu dawee nga récupérer moyen bi.
xanaa ma jéem a récupérer Waaw, dama koy jéem a récupérer semaine prochaine. Waaw, ñu mën a ñëw wane sunu bopp. Ndaaga ngi ci plateau bi, kii ay dara mi ngi fi.
Waaw.
Dieynaba, xam nga Dieynaba moom day sport.
Dieynaba est-ce que day sport?
Day sport. Ah, Dieynaba yow tam.
Balaa maa xam ni Balaa maa xam ni Dieynaba day sport mu ñëw taxaw.
boo ko gisee xam ne sport rek lay def. Dieynaba sport rek lay def. Donc Dieynaba benn jeudi lañ koy jox. Moom ak Kiya ak Ndaak, xam naa ñooy bokk groupe. Man ak Bijou moom ak ñoom Aminata di fi dis.
Mais Garmi tam dégg naa sport rek lay def.
Waaw, tonton Garmi tam.
Tonton Garmi.
Waaw, moom bu ñëwee nañ ko jox option bi rek. Moom bu ñëwee rek jox leen.
Moom mooy jël option.
Waaw, moom option bi lañ koy jox. Donc mi ngoog, su fekkente ni jotu leen seetaan li nga xamante ni mooy Yeewu Gym bi, ngeen rattrapé wu ci li nga xamante ni mooy TFM replay. Bu kër gi seddee booru 17h, ngeen mën reprendre li nga xamante ni moom lañ fi jot a defar. Donc on vous donne rendez-vous la semaine prochaine, inchallah. Donc Dieynaba, te laisse Yeewu Leen, maa ngi ñëw léegi fekk la ci plateau.
Oui, Alfie. En tout cas li mu xew.